Alioune Seye numéro 2, seen papa dar na maam, wala sax sunu papa laay wax, waaye kooku ma gis noonu dafa mel ni suma juumul Ama Baldé la. Kooku mooy doomi Jules Balde, doomi Falaye Balde ji, moom laay seen noonu. Journaliste yi ña nga fa, ña nga ko di ko dar.
Sant Yàlla bu baax a baax rek.
Coow lu nekk am na si nag Ama, mel ni coow lu nekk am na si Ama, day ànd ñii moo tax ñu def ko lii. Loolu coow yooyu ñoo ko doon dundee ak say mbokk.
Non, am na yoo xam ne jaratuñu si débat. Xam na tey lamb moo ñu ni muy lamb Ousseynou Mané, dañ ciy concentré bu baax, di ko ñaanal Yàlla ko suñu Borom defal ndam. Waaye affaire a noog ay politique, wax dëgg Yàlla, luñ ci waroon wax war nañ ci. Xam na ñu jàll, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm yàgg. Xam nga di ñaan suñu président Macky Sall, di ko félicité si décision bu mu jël, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu Borom defal jàmm. Suñu président la, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak képp ku mu ànd rek, Yàlla na suñu Borom defal jàmm.
Ama, maa ngi lay bëggee bu baax, di la ziar. Ama, dañu gis temps yi say vidéo ngay entraîné ci naaj bu tàng. Lan moo waral loolu, Ama Baldé? Ndax dafa am yaqin ni day bëri ci octobre bi, day bëri Gris Bordeaux ci octobre, wala lan? Lan moo tax nga jël ay engagement di entraîné ci heure boobu?
Waaw, non, dama reposé lu bëree bëri, nekkoon si blessure. Boo gisee mbër xam ne bu reposé day jël poids, comprendre poids boo xam ne bokkul si moom. Xam na moo tax dañuy jéem a lakk poids bi ba poids boobu ba graisse boobu day xam lu ma la bu dee après ñu nekk si charge bi. Loolu tax ñu nekk si naaj bu tàng bi entraînement.
Combat yaa ngi taxaw, mais coow li bari na, njaxas mu ngi am que ni Ama Baldé dafa mel dafa am ñuy def ay pexe pour mu bëri ak Modou Lo ba pare Gris Bordeaux dafa blessé. Yow, yan leeral nga ci mën a andi ak yan décision nga nar a jël, bëre ak Gris Bordeaux ba pare wala bëre ak Modou Lo? Lan nga ci fas yéene def, yow ak sa staff?
Kon sama waxu démb rek mooy sama wax, nekkuma di xaar kenn. Comprendre na Gris Bordeaux laa ba may bëri ba Gris Bordeaux di blessé, Gris Bordeaux laa doon préparé pour bëri, kon Gris Bordeaux laay préparé waat pour bëri waatal, comprendre na.